Mais ndax itam li nga xamante ne nii xëy na attaque bi nga xamante ni def na ko jëmale si société civile ak ñeneen ak ñeneen, réplique yi si am yëpp gis nga ko. Loolu itam ndax moom président du Pastef nekkul ne rek ab jaxasoo bu méttee métti moo am seen biir diggante mag Bassirou Diomaye Faye ak parti Pastef yëpp?
Non, loolu amul. Parce que président dafa wax li nga xam ni moom loolu mooy objectif am, loolu la bëgg. Réew dañ koy waxtaane, ñoom ñaar dañuy waxtaane, après mu wax publiquement pour nit ñi bàyyi si xel. Xam nga loolu. Pour lii moo war a am. Parce que xam nga loolu lan moo ko waral? Système bi, li ñuy wax système bi. Si la wax ba pare, loolu moo ko waral. Système bi moo wër, moo ko wër. Ousmane Sonko, système bi da ko déranger. Mu ñu liggéey ak ñoom.
Mais système bi.
Non, système bi des na, administration yi ñoom ñu fa tel ak système bi. Bi leer wala itam.
Mais vous am ngeen problème seen biir wala?
Amuñu benn problème suñu biir.
Manque d'autorité, c'est quoi ça?
Parce que Ousmane Sonko, côté boobu nag si remercier bu baax, di ko wax nag lancé boobu noonu la alerté woon naa si ñëpp. Man ni ma daawoon xam. Dama ni ko moom ni mu bindoo. Yàlla def na ni moom rek moo ko bindoo, parce que dafa dëgër, dafa góore quoi, góore dëgg dëgg dëgg. Donte ñeneen ñu góore nañ sax, dafa góore dëgg dëgg.
Mais quand même Ibrahima, waxu penc ak waxu biir nekk dafa am ah.
Waaw, moom laa lay expliquer nii.
Allez-y.
Ousmane Sonko deretam comme ñun ñii. Man deret boobu dafa nekk si man. Dama yaakaar ni man lu ma gis rek, lii nii nii la war a demee. Xam nga ci contexte boobu noonu la waxee ak Ousmane la waxee ak président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Léegi nag beneen bi si accès bi si am si TFM ak kii presse beeg yooyu. Problème bi xam nga lan la? Gars yi ñuy invité mooy télé yi comme TFM, Ak Sen TV ak yooyu.
télévision yi, oui.
Nañu bàyyi ñuy invité nit mu ñëw toog si plateau bi di manquer de respect président de la République ak Bassirou Diomaye Faye.
Loolu kenn nangu ko.
Ñi Sénégal la ñuy.
Loolu moom man maa la si jiitu. Loolu télévision benn waru ko def.
Chroniqueurs yi dañuy ñëw foofu noonu. Dañuy toog.
Télévision benn warul te invité nit parce que lu am solo.
Nee na nga ma rectifier. Nga ne na télé yi.
TFM la cité ak Sen TV ne bàyyi ñuy invité nit ñuy wax si premier ministre wala président lu loo xam ne loolu kenn nangu ko.
waxu wax dafa
Sénégalais yëpp, man loolu du ma ko défendre.
Chroniqueurs yi ñu jël laa la wax di ko fa teg comme xam nga vendredi bi passé, dama lay wax vendredi bi passé. Badara Gadiaga nekk fa. Cheikh Yérim Seck moo ñëw.
Cheikh Yérim Seck Waaw, mais
Seck moo ñëw. moo ñëw si plateau bi. Te dégg nga débuté bi muy classe président.
Yow lu tax seetaan dañ aay la
Cheikh Yérim Seck c'est un citoyen quand même, amul droit ñu télévision.
Lu tax nga gis Cheikh Yérim Cheikh Yérim, lu tax nga gis ko?
C'est Xam nga tax may gis? Parce que moom li muy wax.
Yow waroo
tegu ko si xam-xam, tegu ko si da ko teg si far.
Non.
Waroo koo gis.
Mais quand même.
Lu tax waruma kaa gis?
Xam nga tax waroo ko gis?
Lu tax waruma ko gis?
Ma xam nga tax waroo ko gis?
Waaw, lu tax waruma ko gis?
Mooy dañ la aaye.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Dañ la aaye nga seetaan TFM.
Non, waroo woon dem. Non, dem TFM lan ma aaye. Waaye lépp lu ñuy renseigné si réew mi. Si réew mi.
Partager.
Déggoo lu ma la wax lépp, yow mii, yow mii, yow mii.
Mais pourquoi indexer quand même?
Dama ne la yéen dañ leen suivre, yéen dañ leen suivre.
Allez-y Ousmane.
Est-ce que xam nga dañ leen suivre?
Ah mais
parce que Sénégalais ngeen te réew mi dañ ko jox ñu nga xam ne dañ ko yelloo, dañ ko mate seen place. Képp kuy def dara si réew mi. Ñun ñii Ousmane Sonko, man dama ko ne ko mu noppalu ñoom. Ñun combat yi ñun ñoo koy jël.
Allez-y.
Combat yi xam nga tax ñoo koy jël? Ñoo comme dëgg ma wax la, may ma tuuti. Combat yi li tax ñu koy jël? May ma tuuti rek.
Mais combat amu
Combat li tax ñu koy jël? Gars yi toog si plateau yi ak nekk si dëkk bi ci def lu ko sudul noonu.
Pourtant Ibrahima,
faaw ñu dal seen kaw. Bu mu génn si na ma may rek ak gars yi.
Ousmane, ma ñëwaat si yow.
Barki Yàlla.
Combat amu fi.
Ibrahima, Ibrahima.
Cheikh Yérim Seck xanaa seetaan na ko Vendredi bi passé.
Ibrahima. Ibrahima, merci.
Dafa wax lu ko neex.
Ibrahima, da nga may déglu yow kam ma relance la. Farfarloo bi ngay wax.
Waaw.
Si presse bi. Farfarloo warul am loolu, d'accord, mais jamono ji ngay wax que ne Cheikh Yérim Seck warul toog foofu, déjà Cheikh Yérim Seck c'est un citoyen, am na droit suñ ko invité si télévision mu dem. Loolu am na, moom mooy défendre ses idées par rapport ndax dafa far wala farul, loolu c'est une autre affaire. Mais tey jii nii ndax premier ministre kàddu yu doy noonu war na koo yëkkati? Mais beneen bi itam mooy le fait que jàpp nga ne dafa am ñoo xamante ni dañ leen exposé foofu ñuy riitil ak rataxal li nga xamante di xaajal yoon opposition bi. Si jamono jooj noonu ñu bëri ñu ngi dénoncé ñoo xamante ni nii côté pouvoir lañ far, chaque jour lu neex ñooñ la ñuy wax. Man ñëw ma fii pour citer benn télévision wala benn journaliste, mais li ma lay wax nii, tu sais très bien que am na.
Man dafa ne la.
Oui.
Classe politique bi nii ñu nekk, nañu bàyyi par parloo te xam nga lenn benn sëg. Intérêt Sénégal tax ñu jóg. Ñun Sénégal moo ñu tax a jóg. Léegi nag dama lay jox exemple. Yow Badara Gadiaga ak nu mu tuddati ak Cheikh Yérim Seck.
Bu ñu am nañu opportunité avant ñuy déclencher laa wax de. Dem toog ak président, dem toog ak premier ministre, dem toog ak ñoom si temps boobu noonu. Toog waxtaan réew mi. Ñoom dañu jël décision ni ñoom dañuy opposé. Si lu nga xam ne Sénégalais yi nee nañu leen. Bëgguñu kenn opposé ñoom, nan ñu rey. Nañu toog bañ ñu sax jox lekk. Waaye lii nii nañ ñu ko tegal nii. Am na keroog dama lay wax.
Allez-y.
Si rond-point Kër Massar bi laa jaar. Benn gaayen, xam nga lan la ma wax? Marchand ambulant ñun lenn rek la ñu bëgg. Sama xol sedd man ka lan munu man loolu bu amul kii mun ma ñi dee. Ñu ma lijjante lu dee kese kese moom adduna bi. Dee ngay wax lekk ak naan, moom waxu lekk ak naan de. Ñi leen rey ñii, nañ leen fexe ñi leen rey ñu jàppaleen. Moom looloo ko intéressé. Xam nga dëkk bi dafa jaxasoo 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 boobu nag. Ousmane Sonko loolu moo tax mu génne sorti. Te beneen bi si te donc ñun Pastef si boppam dafa am li ñuy wax gars yi, Sonko fa la gën a def jël débat bi def ko parce que ñoom li de erreur bi dal Macky Sall moo ko dal.
Merci beaucoup.
Xam nga tax moo ko dal?
Way nga jeexal.
Gars yi nanguwuñu wax génn si plateau bi, bàyyi kaa gars yi nañ génn di wax ba pare. DG yi, ministres yi, Waly Diouf Bodiang kese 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 ngay gis mu génn di def ay activité, di def, di wax, di défendre projet bi, di teg ay acte kese. Ñi si des ñoo ngi noos.
Merci.
Ñoo ngi noos noos te mënuñu noos.
Yaa ngi attaqué seen directeurs yi de.
Non, ak ñëpp, parce que Sénégal ñoo ko bokk. Xam nga yow ma toog fii de la raaya da nga xam da nga am wax du importance. Nga wax ko nga di leen neex kese, du lu ñu neex kese de. Ñun Ousmane Sonko moo ñu neex.
Merci beaucoup, allez-y Ousmane.
Merci beaucoup, kàddu yi dégg nañ ko. Parce que tey dañu ñëwaat rek si deuxième point bu nga waxoon. Ousmane Sonko, premier ministre. Am na lu mu wax ay militants am. Parce que toog na ne bàyyi leen dem si télévision yoo xam ne bëgguñu leen. Ñëpp wax na ko, ñëpp dégg ko. Tey yow fu nga nekk nii amoo droit seetaan télé TFM ni 2S ni Sen TV ak yeneen ak amoo droit, parce que loolu seen kilifa su fekkee rek yow bëgg nga ko lu ngay wax yow moom nga topp. Moom non wax na même soo demul amoo droit seetaan télé. Léegi dañuy ñëwaat rek si beneen débat. Non, defal ndànk rek, non defal ndànk man, non defal ndànk rek, man dañuy waxtaan. Gis nga ba ngay wax da ngaa déglu ñu wax la. Ba ngay wax da ngaa déglu, dañoo déglu nga wax. Donc ñun suñu joxee kàddu da nga ñuy déglu, parce que plus de 17 millions de Sénégalais ñoo ngi ñuy seetaan. Parce que lii du caaxaan.
Mu am dégluwante.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Donc mën nga rebondir, mais dañuy xaw a dégluwante tuuti.
Avec du respect, sooy wax dañ lay déglu. Suñu joxee kàddu ñu wax.
Allez-y.
Suñuy xalaat.
Allez-y Ousmane, oui, allez-y.
Parce que tey premier ministre mën na wax tey su àggee tey fu mu àgg, na sant Yàlla, sant presse Sénégal.
Moom nee na presse bi liggéeyuñu fi lu tax.
Dafa ndànk rek.
Ci pouvoir bi.
Na sant Yàlla, sant presse Sénégal. Xaw ma ban année la woon. Président de la République Macky Sall génn def discours à la nation 31 décembre.